Rappel mooy la jeunesse sénégalaise, les mots yi nga xam ni moom la jeunesse bi am, macha Allah. Ñu gis ni y a beaucoup de problèmes yoo xam ni tey jeunesse bi ñi ngi koy rencontrer. Lan mooy li nga xam ni mooy la cause de ce phénomène bi nga xam ni tey chaque fois bu semaine bu jàll ñu gis leneen? Donc lan la tey moom la ñuy waxtaanee ci seen premier numéro, seen émission bi nga xam ni moom la leen RDV indil, ñu duppee ko C'est ouvert. C'est ouvert nag, Noreyni. Est-ce que tey ouverture boobu ñu bëgg, maanaam ouverture d'esprit bi ñu bëgg ci yarin wi, dem indi li nekk fële bëgg ko booleeg li nekk fii te alal ko préparé wuñ ñu, parce que des fois nga jële mbir fenn bëgg ko yóbbu feneen te alors que du adapté wu ci foofu muy jëm. Est-ce que loolu tey nekkul problème bi carrément, li nga xam ne tey bëgg nañoo ubbeeku carrément ci àdduna bi, alors que nous tey pare wuñu carrément ci suñuy valeur?
Parewuñu.
Est-ce que lu tey loolu mooy problème bi?
Mooy roy dàq gi, Ismaïl. Mooy roy dàq gi. Xam nga tax muy roy dàq gi? Maanaam sànq ci samay kàddu, oustaz, foog naa bi ma tàmbalee wax naa ko, nee naa leen ñun duñ ay nasaraan. Ñun duñ ay nasaraan. Te maanaam nañuy bàyyi xel ni der bu ñuul bi compte, c'est l'esprit qui compte. Maanaam ñàkk gëm sunu bopp moo ñuy yóbbee yenn yi. Gis nga nit ki boo gëmee sa bopp, Ismaïl, am foo toll, am noo mel, da ngay xam yaay kan. Xam yaay kan nag, li oustaz wax, du ci ndey, du ci baay. Ndax su ma juumul, olof ba nee na bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo, bàyyil ku nekk ak jëfam, jëf nag sa jëf dajale, bàyyil sa ndey ak sa baay ak seeni jëf te fexee jëf jëf ju gën seeni jëf, yow bay faloo ko fale.
Ñëwaatal ci loolu.
Mu ne bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo, bàyyil ku nekk ak jëfam, jëf nag sa jëf dajale, bàyyil sa ndey ak sa baay ak seeni jëf te fexee jëf jëf ju gën seeni jëf, yow bay faloo ko fale. Doomu diw laa neex na, nga fexe diw du dew doon diw da koo gën. Sénégal nag li oustaz wax moo ci nekk. Gis nga ñoom ñi ñoo war di wax ak ñun, oustaz. Xam nga tax ngeen war a wax ñun? Parce que Yàlla dogal na da ngeen ñëw gën a xam. Tànnoo sa bopp doon oustaz de, déedéet. Man it tànnuma sama bopp doon yow, tànnoo sa bopp doon di jënd. Yàlla xool la ko saf, mu ne ko surux ca nit naturellement.
Nga ni
Léegi oustaz, ma ne Yàlla xool la ko neex ne ko surux ca nit naturellement.
waaw, boobu rek moo ma ci neex, naturellement.
Naturellement oustaz, xool amul yiiri amul yaara. Xam nga man tey su ma bëggee doon oustaz te faatiya bu jub munuma ko, oustaz tooñ naa nit ñi.
Dëgg la de.
Comme waaj
Mais waroo koo jàngi oustaz, waru koo jàngi.
Non, fas doo ko dénk sa xarit, da nga koy dénk xaritam. Boo dénkee sa xarit fas, mën ngaa ñëw fas yooyu, mais boo dénkee ku bëgg ku xam fas fas, boo dellu see kontaan ci moom.
Kon doxalal.
Laxab ba dem. Allez oustaz wax, oustaz olof la la wax de, man oustaz dama la bëgg de.
Moo tax ma la doxalal.
Man oustaz dama la bëgg ndax Iso dafa am foo toll foo xamante ni day am solo.
Moo tax.
Iso da nga koy séen, pourtant mu doon un bon gosse, vraiment tu es beau.
Merci, merci.
Benn
Après naa la may junni
maanaam caxagun ñu waaw, bu ko fàtte Iso de, oustaz dinaa ko fàttali.
ñu dem.
Quelque soit alpha luñ ouvert ouvert
Waaw, ouvert.
Nañ fermé.
dañuy fermer ci junni bi pour mu xam ni moom yoreel na ma junni.
Waaw, bor la fekk fi la fekk.
Yaa ngi déglu Iso, dafa am loo xamante ni boo koy xool ci Iso, waajur yi yareetuñ ñenn
Waaw,
ñi yareetuñ. Oustaz li mu wax dafa neex, maanaam sa doom da nga koy miinal sa bopp, jox ko sa bopp, moo waral moom it mu lay jox boppam.
La communication.
Mais ñëw ci kër toog di bàyyi wala kilifa, ana Mamadou, Ismaïla, foo ne nga, looy xiiru, looy ŋaang, dugg nga ci kër bokkal sa mbuus, sërica dafa am solo.
Man ni gaynde.
Ñëpp daw, papa ñëw na papa, nga jàngal leen bonne manière, raxasu nga, dama raxasu ji, mu raxasu, tawféex, teg leen li oustaz wax.
Toog la.
Ndax nag la comme diinu ko mooy la diine, ku nekk am nga sa diine.
dëgg la.
Bu fekkee dem nga wàcc nga, julli nga fajar, julli maanaam muy léegi nag yooyu oustaz bu impliqué sa bopp, da ngay xalaat ni sam papa bu ñëwee dina laaj ndax julli naa, dina laaj ndax def naa nii, sinon du ma def nii. Mais tey paa yi ñoo la dàq def nii. Allo Ismaël, waaye nam naa la, waaye na nga fexe ba affaire ma jot ci waay kiling mu dem.
Dëgg la.
Mère ba naan waa awa yombe, yow natt bi démb yii dama tardé alamaan, non du baax, waa joxaaleel ma sànni mu dem.
Fu natt bi toll.
Moom it xale ba bu ñëwee tëf tëf. Eh Ismaïl, mais boy, li nga laay, tu as bien sapé, man nigga. Yeah. Fu njëm oustaz. Bu njëkk dafa amoon. Oustaz mi dina fàttaliku dem si Yàlla si Ibrahima Ndiaye, maam Yaxi Laalo.
Maam Yaxi Laalo.
Ma daan def jotaayu xale yi.
Jotaay xale yi.
Maam Matar Seck Mboro.
Moom waaw.
Dañ la daan teg ubbil la. Ba mu noy. Naan la bonaata xam la ca déeg ba.
Moom muy xus ba ca ban ba.
Moom muy ba ca ban ba. Olof la na la tekkil.
Wolof la.
Naan la kuy làqatu ci rondal du feeñali tànk.
Dëgg la.
Yow ngay décortiquer en tant que nit ak nit. Mais jeunes yooyu léegi amatu fi. Taf dégg nga oustaz wax na ko sant. Dana ma xaw a touché. Xam nga moo fi xew.
Gisa
Jékki-jékki mère Binta Faye pareeguñ rappeur yi tax mère Binta, parce que ñoom ñooy dox ci buzz.
fay.
Waaw.
Gis nga ku ci moytul buzz ba buzz buzz la di nga xam ni buzz ba baax na.
Iso, ma dolli la si ne la ñun jeunesse bi dañoo am ñaari jikko: jikko bi ñuy wane kër ga ak jikko bi nekk ci mbedd bi.
Ousmane.
Des fois da ngay tase nit, mu ne la, nga ne ko foo dëkk, mu ne la sama appartement laa dëkk. Xamoo li mu déclaré parent wam, te parent wam tamit laajtewul lan moo tax mu jug, waaw.
Ah bon?
Te naw mi ma dolli la ci ni mbaa xam nga ni jigéen ju nekk bari na muy sinab du sinabee seen kër, saa yu xëyee dem na kër xaritam.
Sana bee fa,
Ah bon?
Ay photo yu
waaw.
Maa
jàmbur rek lay topp.
Ah
ngi dee.
Nit a ngi fi tàggoo jàngi, nekk ci appartement am def lu ko neex.
waaw, kon
Ismaïla jommi na, maa ngi dee.
Non Ismaïla, xale yu
ah
Dëgg la.
Ni ngeen may tengsee nii man moo
jigéen yi seen kër, xale yu
ah, man mii nag, ma ne
mooy.
jigéen yi seen kër dañuy dem kër jàmbur.
ko man mii nag.
Mhm.
Comme tey jii nii dem sa benn kër xarit, seen photo yi rafet ak yooyu, nga dugg sinap, dugal statut, def nangam.
Ah,
Parce que xale yu góor yi tamit dañoo, dama gis ni Ismaïla, bu njëkk ba góor ñi dañoo sëggoon. Mooy dañ lay tànnal mbëggeel taloo ko, mooy waral ki ngay sëyal jaamu Yàlla jamono bu njëkk ba.
Mhm.
Mais jamono bii koo fi may jabar indil nga ko problème. Man sama bopp kenn du ma takkal.
Dëgg la.
Wax naa la ni du ma mag, caat laa ci sunu famille.
Mhm. Mhm.
Mais sama yaay du ma takkal, sama papa du ma takkal. Man maay génn croisé gis nit ku ma bëgg, ma sentir ni kii war naa mën a sëy ak moom, parce que à vie laay seet.
bien sûr.
Ñaareel bi, koy sëyal na nga calculer doom yi ngeen war a am yéen ñaar, parce que nit warta sëy ku mu bëggul.
Mhm.
Mais léegi da ngay sëy koo xamante ni Facebook ngeen di xamante yéen ñaar, nga nekk Italie wala nga nekk France, ndaw si nekk fi, fu mu romb fu rafet dafay photo, fu luxe, ah restaurant lay dugg photo.
Mhm. Luxe. Laay.
Te leer nañ la boo duggoon seen kër da ngay départ ba dugg néeg yaayam, ba romb néeg yaayam, doo romb lun karo, ay xeer ngay teg sa tànk.
Mhm.
Parce que lu tax mooy dañoo àbb.
Dëgg. Mhm.
Àbb bi ñu àbb mooy faiblesse bi. Wala nga ni diw al ma sa téléphone ma photo, mu photo la nga raxas ko, mu yónnee la ko yow sa téléphone, nga yónnee ko benn waay.
Dëgg la.
Am na xale bu jigéen boo mës a seet, daf ma sopp, yàgg na boobu maa ngi dëkk mbedd Fass Yëmbal. Ndaw si liyam rek lay photo di ma yónnee, nekk sama soppe ak yooyu, ni ma oustaz naa la seet. Man nag am naa fayda ju toll ni xam nga midi naa la sama baay am kër. Musuma fàttaliku ci àdduna, musuma dugg soirée, te nitu Dakar laa. Xaw ma fii fuy jaay lekk bu nit di toog wala naan bu nit di toog, parce que nit ñaa ngi may seetaan. Parce que sama taw papa dafa naqari deret, mayul sunu famille jigéen ñi nit di sol jiin, te ñëpp juddoo ri set angle Blaise Diagne.
Mhm.
Nit du génnee kër ga dem soirée. Éducation boobu laa fekk sunu kër. Amul ngénte lu fa am wala céet ba nit musique.
Musique.
Ak koo mën a dëkk, foo mën a dëkk nag war a sëy si moom, waaye ci buntu kër ga lay yem. Sunu kër moom kenn du fa dugg, bul dóor bul saaga, américain lan la indil. Amul. Ci buntu kër ga la lépp yem. Ñu bàyyi ndaw si mu dugg ci biir kër gi, góor ñi ñooy gérer. Mais ma gis ka ni xale bu jigéen bi ni ma dama la bëgg a seet si. Ma ne ko boo ñëwee ba bërëb sàngam, foofu laa dëkk. Ndaw si xoolal bu daan photo lii lay dagg. Ndaw si nii la tollu nakate.
Mhm.
Mbaar doom poobar la.
Ñëw naa ba taxaw ci wetam, xoolal saag bi mu óodoo, ñoom ñaar tuuti lañ sutantee. Waaw, bu fekkoon jabar nga ko bëgg a def tey Ismaïla, ba financé xaalis ci moom, nga ñibbi si yéen ñaar. Xoolal sëyu xale yi léegi, xoolal sëyu xale yi léegi, seetlu dara Ismaïla.
Daa wax nga lu neex.
Ismaïla, sëyu xale yi léegi, Ousmane, da ngay gis xale bu jigéen bi dañ koy maye, mu ëmbee seen kër, amee doom kër yaayam. Xamul lu waral lool? Parce que li mu àbb bari.
Dëgg la.
Tubéy bi mu sol, lim ci ñuux moomu ko, dañ ko cee monté. Ay xefam dafa dagg, mu monté xef. Ay weewam baaxul, ndoxum siti mi gàññe na ko, mu jël ko monté ko. Yaa ngi dégg? Defaru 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 ba boo ko gisee yow da ngay apprécier. Mu jël benn photo sinap ko di ko raxas. Isma xoolal di ko raxas ba taas bi ne woon fii ci moom doo ko gis. Moom ay laasam koy bëgg a rey.
Billaay.
Ndaw si fu mu waxee ma ngay delloo yut bi muy dellu. Waa kooku li ci moom yëpp mu àbb ko, yónnee la ay photo, nga am espoir di xalaat bég.
Ndeysaan.
Mu ñëw ngeen toog yéen ñaar, ndeysaan nga def nii absenté. Mu naan la boogaa dem nga de, fekk demoo de, da nga sa déception, da nga am déception.
Mu perturbé la.
Mooy li nga doon wër yëpp gisoo ko. Ah taas yi bari na mu la koy nëbb parce que sinap da lay nëbbu taas.
Léegi sax internet dalaa indil benn application bu weex, 5 euro ngay fay, mu raxasal la lépp, yokku hanche lépp, yokku lépp.
Internet netul. Wa parce
5 euros.
5 euros chaque fin du mois.
que waaw, internet netul, internet netul.
Netul de.
Internet netul. Parce que da ngay gis nit ci télé sax nga apprécier ko.
Waaw.
Man ay nit dañ ma koy wax, ngeen daje jëmm ak jëmm, nga nu kii de pourtant télé bi teint bi mu koy jox, melokaan bi mu
Ko jox.
Dëgg la, bëri na,
koy jox, c'est diamétralement opposé ak jëmmam moom.
Melu ko.
bëri na.
Parce que tey nit photoom, man damay gis nit télé, ma ni waaw diw, mais bu ngeen dajee da gis ni que ni yaramam nekkul yaram bu set par rapport ak télé bi.
Dëgg la.
Jëmmam jëm, gis naa ay théâtre kat yoo xam dama leen daan gis ci ay film, ni leen télé bi di jëlee ak au fur et à mesure ma dajeeg ñoom buntu seen TV ak ni ñuy sol, ma ni non, li moo tax ñu bari di am déception, sëy yi di gaaw a tas, parce que
Dëgg la. Wallaay.
Wallahi.
xale yu góor yi ki nu bëgg moo mënta continuer. Ñu baal ma ci kàddu yi may joxe, xale bu jigéen bi ñu bëgg weenam du daanu, xale bu jigéen bi ñu bëgg weenam du ras, xale bu jigéen bi ñu bëgg biiram du ras, xale bu jigéen bi ñu bëgg à tout le temps que day sol jean, xale bu jigéen bi à tout le temps que day sol body, mais ëmb àndul ak body, borom bëñ buy metti mënta lipoleefu.
Déedéet.
Yooyu yëpp day deñ. Ñi ma Mariama mel du day continuer, parce que dafa war a am ay doom, dafa war a nàmpal.
Du tee éphémère.
Naw mi ni mu mel jot la, parce que déggul ku ko fitnaal. 2 ans ci kanam day dégg yaay.
Dëgg la.
Nit munoo yor doom, biir bi di daw, nga bëgg koo booleeg di sañse. Da ngaa war a boot doom.
Dëgg la.
Bu fekkee di góor daf la bëggoon ngir sa physique, loolay waral du ngeen yàgg.
Dëgg la.
Da ngay dem sa kër yaay, après nga dégg ana waaja, nga ne delloo naa ko ndeyam ak baayam, fekk yow la ñu delloo si, parce que la nga wane woon ndeyjoor wane woo ko càmmoñ.
Dañ leen dellu.